Bonjour amis fidèles internautes Sénégal 7, toujours ñu ngi en direct fi nga xamante ne moom mooy Tanger. Waaye tey nag dañu am naqar ak tiis boo xamante ne dafa daanu ci population sénégalaise bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk actuellement fii ci biir Tanger wala bokk Maroc laa koy waxee, muy accident boo xamante ne bu métti bu am depuis jour match Sénégal bi la woon. Am na kenn ku si ñàkk bakkanam, muy soxna Aïda Samb. Ñuy ñaan Yàlla yërëm ko, yeesal yërmande ci kawam. Am na ci kenn koo xam ne waxoon nañ ne mu ngi woon dans le coma, espérons que ni dina ci génn, ak ñi nga xam ñaar ñi nga xamante ne dañoo blessé woon. Donc n'empêche, xam naa ni du ñàkk dinañ dem waxtaan ak sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñooy communauté bi, ñu mën a exprimer wu li nga xamante ne moom mooy seeni condoléances, en attendant ñuy xam situation bi fan la wànnante di mujjee ki gëtam, étant donné que ñoom ñi ngi woon à l'hôpital. Donc ki nga xamante ne aussi moom mooy ñàkk bakkanam, pour des raisons administratives, ñëpp xam nañ diplomatie ni muy doxee ak dëkk ak dëkk nu ñu koy lijjantee. Donc ñoom aussi autorités yi ñu ngi ci, mais laataa loolu dañuy dem rek jëlal leen témoignage yi, di ñaan Yàlla yërëm ko, yeesal yërmande ci kawam. Donc jëy su baaxee rek mun nañu continuer, ñu dem jëlal leen réaction rapidement. Grand, nuyu naa la.
Maa lay fay baax sax.
Tur bi?
Man Moussa Camara, ñuy wax Binu quoi.
Ah ok, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi di la ziar.
Ñu gis information bi nga xam ne depuis 3 jours ñu ngi koy dund fii nii Tanger, muy soxna Aïda Samb mi génn àdduna suite à un accident. Donc mu nekk lu méttee métti loo xamante ni quand même tey ku ci nekk ci yéen mën na ko jaale moroom.
Waaw, avant tout damay naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xamante ne moo dogal li nga xamante ne kenn mënu ci dara, di ñaanal sunu mbokk boobu nga xamante ne sénégalaise la. Ensuite étudiant la aussi, di ko ñaanal sunu borom wàcce yërmande ci kawam, di ñaan aussi tamit Yàlla may famille bi xolu muñ te xam ni ndogal daal fu ne lay mën a jógee. Donc nekk na loo xamante ni métit nañ ko ñun sénégalais ak képp kuy doomu aadama, parce que ku ci sañoon yaakaar naa da ngay ñëw am li nga bëgg daal di ñibbi si jàmm ak salaam te dara du la jot. Mais lépp dañ koy teg ci cadre maanaam ndogal suñu borom la rek, ndax ay jullit lañ, ndax Yàlla lépp lu mu dogal rek daa fekk mooy li gën si ñun quoi. Donc loolu laa bëggoon gars yi jën cee jàpp, dolli ñaan encore une fois ñi fi nekk ak ñuy ñëw tamit nañ gën a jël matuwaay yoo xamante ne moo ñu war a mën a teg si yoon.
Bëggoon ñëw parce que bi mooy deuxième fois ñuy wax ne accident am na ci yoonu Tanger.
Effectivement, donc nekk na loo xamante ni ku nekk war ngaa mën a jël sa matuwaay bopp. Ginnaaw Yàlla mooy dogal, mais ni ku nekk war ngaa sàmmonteeg sa bopp ba nga xamante ni yenn du la arrivé. Donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne réew jàmbur lañ ñëw, donc yenn yi dañ koy moytu bu baax encore une fois. Voilà, c'est ça.
Merci beaucoup.
Ok, je vous en prie.
Naa la sax.
Tur bi?
Man Mimi laa tudd. Sonko.
Alors Mimi Sonko, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Depuis démb ñu gën dégg nouvelle bi mu metti, fédération sax def na ci communiqué ba ci ministre bi. Naka ngeen ko dundee yéen aussi ngeen xamante ne da ngeen fi ñëw pour jàppale gaynde?
Billaay, tristesse rek. Buñ ko yëgee ba léegi dañoo am lu ñu naqari, wax dëgg fa Yàlla. Di ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko te xaaree ko aljana. Ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd aussi, Yàlla yëkkati leen ñu dellu ci seen famille ci jàmm ak salaam. Continuer compétition bi. Yàlla loolu noonu am mu nekk saraxu, maanaam mu nekk loo xamante ne moo gën ci Sénégal daal. Mu nekk loo xamante ne ñoom duñ bu ñu demee neen daal nañu yóbbaale coupe bi dem ak moom Sénégal.
Lan ngay wax tey ñi nga xam ne ñooy dawal, parce que gis nañ ne fii condition climatique yi te Tanger bi mooy deuxième fois ñuy wax ne accident am na ci tali?
Non, xanaa di leen ñaax rek, di leen wax ne leen nañuy daw nànk rek. Xam nga tamit victoire moom boo ko xasee xam rek, mbégte bi ngay àndal des fois mooy waral gars yi di dawee noonu pour exprimer leur joie. Mais man pour man daal war nañoo mën a wàññi daal ak de kii victoire nu mu neex neex, ñu xoolaat xam ne bakkan daal moo gën victoire.
Jaajëf papa, ñu ngi lay ziar.
Nangu ziar.
Xanaa ñu bàyyi la nga dolli si rek.
Waaw, man maa ngi tudd Fallou, di bokk Allez Casa. Donc nouvelle bi nuñ ko déggee, nouvelle bu naqari la. C'est tellement triste parce que un de nos membres moo dem. Donc vraiment loolu même buñ ko waxlee sax, war nañu takk ay brassard noir suba kii matchu vendredi ci yoon war nañ ko takk. Moo gënalul, mais suñu sañoon mu nekk xam nga rek, mais la compétition continue, la compétition continue, sachant que ñun suñu xel mu ngi ci kooku. En tout cas daal ñu ngi koy ñaanal fu mu jëm gënal ko fu mu jógee te Yàlla xare ko aljana. Ñu ngi présenté wu condoléances yi famille am, présenté condoléances famille sportive, Présenté ko Sénégal yëpp. Donc lii moom ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp. Donc nouvelle bu triste la, une étudiante bu ñëw daan dooleem fii. Donc Yàlla def lii na, xëy na Yàlla def na lu gën. Waaw, ñu ngi ciy présenté suñu condoléances. Waaw, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ok, de rien.
Lay fay bu baax a baax.
Tur bi?
Wali la, Wali.
Wali. Mu nekk nag tiis boo xamante ne dal na suñu mbokku sénégalais, muy accident bi amoon ci yoonu Tanger bi. D'ailleurs sax ñu ngi préparé pour yóbbu corps bi Sénégal. D'abord, naka ngeen dundee naqar boobu ak tiis bi, balaa mooy ñëw ci accident bi nga xam ne circonstances yi noonu la?
Biñ ko yëgee nag moom métti na trop, parce que suñu sœur la, xam nga, si ñun la bokkoon, ñëw bëggoon ñëw supporter si match bi. Nakar bi dal ci kaw famem, dal si ñun ñëpp sax laa, parce que suñu famille la ñun ñëpp. Voilà, métti nañu trop, ñu ngi koy métti bu baax a baax sax.
Alors ñu gis ne bii mooy deux fois muy am accident ci yoonu Tanger bi. Bu njëkk bi amul woon gravité, mais bii am na ci ku génn àdduna, am ñu ci blessé. Donc mu mel ni tali bi, dawal bi ak fii ki condition climatique yi aussi, lan ngay wax sénégalais?
Xanaa ñu gën a def ndànk rek ci taw, ci tali bi, parce que taw bi bëri na. Di leen wax peut-être buy taw ñu mun a garer, xaar ba taw bi wàññeeku, parce que Tanger ndox bi bëri na, te xam nga tali bi di tax na, te chauffeur yi xam nga rek seen tànk yi bu diisee doo comprendre. Lu ñu gën a daw ndànk rek mu gën a baax, parce que ñun ñëpp dëkkuñu fii Tanger, dañ fi ñëw pour supporter suñu Lions yi. Kon bëgg nañ supporter ci jàmm, delluwaat ci jàmm ak salaam, parce que suñu mbokk yëpp ñu ngi Sénégal duñu xaar. Waaw, xanaa di gën a ñaax chauffeur yi rek ñu gën a def ndànk tali bi, surtout nag buy taw ñu mën a def daw ndànk, bu dee mënuñu gaare pour match bi di leen raw ak yooyu.
Yéen Tanger ngeen nekk wala da ngeen jógee ci beneen région ñëwaat?
Ñun Casablanca lañ jógee ñëw
Casa ngeen jógee. Donc yéen a ngi Tanger depuis combien de temps?
Def na un mois, ñu nag li supporters yi ñoo ñëwandoo.
Yéen a ñëwandoo. En tout cas ñu ngi leen di masaw bu baax.
Waaw, métti na moom, ñun ñëpp ñu koy jaalante suñu biir, ku nekk masawu sa bopp, parce que métit bi, tiis bi suñu kaw la dal ñun ñëpp, métti na trop moom. Di ko jaale ay mbokkam nag bu baax a baax.
Merci, jaajëf.
Merci beaucoup.
Aca soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi la ñuy
Moom yaa ngi daan sa doole ci café geeg yooyu.
Waaw, loolu la de, parce que réew mi moom boo fi nekkee loolu moo la war, daan doole rek moo la war.
Naka ngeen dundee accident bi, bi ngeen ko déggee nouvelle bi, naka ngeen ko?
Xanaa métti ñu rek, ñu koy métti lu torop torop torop, parce que suñu mbokk sénégalaise la, en même temps muy dund fii Maroc di daan dooleem, te ñëpp xam nañ ne Maroc jigéen ñi fi nekk ñëpp ay jàmbaar lañ, ndax dañuy teel a xëy di guddee wàcc, amuñu dara ñàkk fayda, wax fa dëgg Yàlla. Kon bu ñu amee tiis bu mel nii bu dal suñu kaw, dañ koy masawu sénégalais yëpp, di jaale sénégalais yëpp, ndax ñun ñoo bokk tiis bi ñun ñëpp, bilaay walaay.
Hormis Coupe d'Afrique, daan ngeen mas a dégg ay accident ci yoonu Tanger bi wala?
Non, man c'est la première fois ma koy doog a dégg nag, parce que man fii bëriwuma fi noonu tànk, dama fii ñëw mais bëriwuma fi tànk, ndax Casa la basé wu moo tax. Waaw, CAN bi moo tax ñu ñëw fii pour daan fi suñu doole.
Dëgg la.
Mais Casa lañu basé wu.
Lan mooy message bi, parce que bi mooy deuxième accident bu ñu enregistré ci yoonu Tanger bi?
Waaw, message bi moom dal rek, ndax ku nekk xam nañ ni Sénégal moom ñëpp ko bëgg, te buy football ñëpp ay bëgg dem seetaan. Kon dañu war a mën a dal, surtout chauffeurs yi aussi ñu teggi seen tànk bu baax a baax, ndax yoon bi tali yëpp a baax. Kon am na nu ñuy dawee noo xamante ni rek fraction mën na am te mën na lor nit ñi. Kon ñoom buñ teggee seen tànk rek, xam ni ñuy dawee rek, maanaam yooyu dina wàññeeku bu baax a baax, waaw.
En tout cas ñu ngi leen di masaw.
Waaw, ñun tam ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Yéen itam yéen a ngi def liggéey bu rafet, ndax mënu ngeen la ci bañ a fekk, mais xam ngeen ne sénégalais la moo tax nga ñuy wut ñi nga xamante ni dañ ciy wax lu rafet ak yooyu noonu. May jaale seeni famille ñoom bu baax a baax a baax, di leen masawu bu baax, di leen ñaanal Yàlla suuf sedd ci kawam, fa mu jëm gënal ko fu muy jógee.
Amiin yaa Merci beaucoup.
Waaw. Merci.
Jaajëf.